Auzubillah. Bismillah.
Bismillah.
Inna waliyallah.
Inna waliyallah.
Muhammadu.
Muhammadu.
Rasulillah.
Rasulillah.
Jërëjëfe Serigne Touba Xaadim Rasul.
Jërëjëfati Serigne Touba Xaadim Rasul.
Jërëjëfe Serigne Touba Xaadim Rasul.
Jërëjëfati Serigne Touba Xaadim Rasul.
Jërëjëfe Serigne Touba Xaadim Rasul.
Jërëjëfati Serigne Touba Xaadim Rasul.
Ahousu billah.
Ahousu billah.
Bismillah.
Bismillah.
Inna waliyallah.
Inna waliyallah.
Muhammadu.
Muhammadu.
Rasulillah.
Rasulillah.
Jërëjëfe Serigne Touba.
Jërëjëfe Serigne Touba.
Ahousu billahi mina seytaani rajim. Wa inni ahusuha bika wa suriyataha mina seytaani rajim. Wa ahusu bika rabbi an yahdurun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu wassalaatu ala asrafil mursalina seydina Muhammadin wal ali wa sahbihi wa hadimihi wa sallam. Wa radiyallahu an seexina wa wasilatina ila rabbihi habidi rabbihi wa hadimi rasulillahi maulana Cheikh Ahmadou Bamba alfaridi dahrihi wa wahidil hasrihi babil muridina amam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Barke Sëñ Abdum Sëñ Fallu Mbàkke Sëriñ. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu ci nuyu bi nga xamante si ni mooy nuyu bi gën a sell, doon nuyu bi gën a màgg, gën a rëy ci lislaam. Ñoo ngi leen koy boole yéen ñëpp, waaye ci biir nuyoo boobu dañ koy jiital ci ki nga xamante si nii moo fi Serigne Touba ci suñ biir, muy Serigne Khadim Mbacke jaaxal, mu jàllaleel ñu ko ci Serigne Mountakha Mbacke Al Basir, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba naal yim naal yéena koo liggéeyal Serigne Touba mu defe ko ni mu ko bëggee, ànd ko mbooleem muriti Serigne Touba yépp. Waaye noonu lañ koy ñaanalee Serigne Amdi Mudu Mbend Fall mi nga xam ne moo fi toog toogaay maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina, ba yéeneem ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bii mu defe ko ni mu ko bëggee te ànd ko mbooleem njabootu Serigne Touba gépp ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye noonu lañ koy ñaanalee Serigne Moulay Mbacke moom mi fi toog toogaayub Cheikh Balla Thioro, ñuy ñaan mu yàgg fi lool Balla Aïssa, ba lim yéenee liggéeyal Serigne Balla Thioro ci toolub Cheikhul Khadim bii mu defe ko ni mu ko bëggee te ànd ko njabootu Serigne Balla Thioro gépp ak mbooleem taalib yi yépp. Waaye noonu lañ koy ñaanale mbooleem murit boo xam ne sa bëgg ak sa yëg ak sa yitte jëpp ci Serigne Touba la ne, ñu ngi lay ñaanal loolee yàlla na Serigne Touba dolli tawféex ja. Noo ngi siyaar bu baax Balla Aïssa yi fi nekk yépp, ndax li tax ngeen neex a toogal Balla Aïssa bu ngeen feesoon baas bi yépp it, li tax ngeen neex a toogal laay leeral mooy Serigne Touba seen maam ju baax de dafa wax ne askanu Mbàkke bokkuma ak ñoom dara, nangoo toppante ak mokkal alxuraan moo tax ma feeñ ci seen biir. Kon Mbàkke neex ngeen a toogal, ndax buñ ci tuddee kenn rek day mel ni yóbbaale na ñëpp. Kon day mel ni nuyoo bi Sëñ Xaadim Mbàkke jaaxal yóbbaale na ko ci mbooleem ñi sant Mbàkke. Waaye ñu tudd ci kenn rek muy sunu wasila Serigne Cheikhouna Mbàkke. Nuy ñaan Balla Aïssa nga yàgg fi lool
Dundal 100 ans, 111 ans, zéro 111 milliards.
te ànd ak wér, ndax Liggéey bii boo ñu ci gunge wutoon mu demee neneen. Kon Mbàkke gàcce ngalaam.
Daa gore rek.
La nga waxoon ci bi fi ku tedd ki jóge ci saayir, ñuy ñaan suñ borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Da nga ñoo dajale, daan nañu lépp lu Serigne Abdourahmane nekkoon ak yéen, su ma ko yokkut duma ko wàññi. Bala ay sa loolu war nga ñu ko ci diggante bi mu fi jógeeg léegi. Kon sant nañ la bu baax ci tuuru mbooloo mépp. Waaye duñ ñàkk a nuyu ku ci mel ni suñu waajur wu sell wii nga xam ne lépp mooma, muy soxna maam Sey Mbàkke. Bala ay sa gàcce ngalaama, sant nañ la bu baax. Taxawu nga ñu biir ak biti, te taxawu yooyu ku tedd ka Serigne Abdourahmane Mbacke yàgg na ko seede ci ak nekkam ci njaboot gi. Toog nañ ba tàyyi mu ne soxna maam Say Mbàkke ñaanal leen ko bu baax, ndax ku leen bëgg leen, ku leen bëgg la te yëg na leen. Te Balla Aïssa loolaat ba tey moom la ñuy gis ci yow Mbàkke. Ñoo ngi lay ñaanal nga yàgg te wér, ba ku tedd ki lim yéene woon a liggéeyal Serigne Touba maamam ju baax ji. Ñun de ñoo ngi sàkku ci yéen ñëpp ñaan, ngeen ñaanal ñu, ndax amuñu, mënuñu, xamuñu, waaye am nañ yéene nag joo xam ne Serigne Abdourahmane bàyyee nañu ko, muy bëgg Serigne Touba ak di ko liggéeyal. Kon Balla Aïssa ñaanal leen ñu bu baax ba yéene yi nga xamante si ni njaboot gépp am nañ ko ci yéen ak ci liggéey bi, Serigne Touba matale lépp, te bu bis bu ngeen ko ñaanee loola lépp day jàppale. Kon Balla Aïssa ñoo ngi lay ñaanal bu baax ak mbooleem ñi nga àndal, bàyyiwuñ ci kenn. Ku ci nekk mën nañoo tudd turam. Waaw, li mbooloo muy bëri bëri, am nañu ci bëri mën nañoo tudd seen tur ak seen sant, waaye comme li ma wax rek, kon dañ koy gàttal foofu. Waaye di sant monsieur le maire Mbaye Samb, ñoo ngi lay sant bu baax. Gis nañ ni nga taxawoo, ni ñu taxawoo ak mbooleem ñi nga àndal, ba lu bëree bëri nga dimbali ñu ci. Ba ci tey assasine buñ demee ba ndox di fi xel, ginnaaw Yàlla ak Serigne Touba sa jëmm la. Waaye nag loola dañ koo jaaroon ci ku ñuy wax Alaaji Luum, moom it mënuñu ko ñàkk bañ a sant, ndax liggéey bi da ko ànd ak ñun te doon mag nekk ci liggéeyam. Waaye bis bi ànd na ko ñun, bàyyiwuñu ci benn yoon. Kon yow it ñoo ngi la ciy sant bu baax a baax. Ni ñu ci taxawoo, Yàlla na Serigne Touba taxawoo doon. Di Touba rek di soññ suñ bopp, waaye di soññ suñ mbokki taalibe yi ñu bokkal liggéey bi, ndax liggéeyal Serigne Touba lu metti la. Metti gi mooy Serigne Touba dafa daj lu metti ci anam yu ne, waaye ci fu ne. Kon ki ne bërët ba koo liggéeyal war naa xam bu baax ne ki muy liggéeyal lim am avant mu koy am yombul. Kon yow mi ko bëgg a liggéeyal bul ci xalaat ak yomb. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, gën a góorgóorluwaat ci ak sellal, waaye ci rafetal mbooleem lu baax ñu ci dem suñ kem kàttan, ndax loolu kat moo ñuy dimbali, te loolu lañu Serigne Abdourahmane bàyyee. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, nan gën a takkuwaat, gën a doonaat benn, ndax lii kat mbooleem ñi fi ñëw xam nañ ne liggéey la boo xam ne ni mbooloo ñoo ko def. Kon loola nag nañ ci gën a góorgóorlu bu baax, ndax Serigne Abdourahmane bis buñ ko fàttee rek ñun gorewuñu. Ndeysaan barki démb Balla Aïssa Serigne Moustapha Mbacke Massamba dama woo téléphone ne ma am na benn xaritu Serigne Abdourahmane boo xam ne ci maaraay Baay Faal yi la, dama bëgg nga woo ko wax ko bis bi.
Mu jox ma numéro, ma woo ko, mu ne ma ah loolu de sant nañ ci bu baax ci taxawu gi, bu bis baa danañ ko ñëw ànd ko génn. Waaye li ma jubloo leeral ci loolu waaye mooy damaa wax wax joo xam ne daf maa soññaat ci liggéey bi, ndax daf na ma Sëriñ Abdourahmane xam naa ko xam ngoo xam ne mboolem yéen ñi nekk ci liggéey bi yépp bu ngeen ko jiitu woon it du leen fàtte. Kon ñun bis buñ ko fàttee rek góorewul. Kon loolu nañ ci bàyyiwaat xel bu baax.
Na toogoon noonu foofu, na toog noonu.
Nañ ci bàyyiwaat xel bu baax.
Noonu foofu noonu.
Dina xam ne
foofu noonu la.
Liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek mooy jariñ.
Bëggante leen.
Ndax Sëriñ Tuubaa
fonkante. rek waaye ma doo doole ba ci seti damay dëgg wala dëgg dundu Mbàkke.
Ndax Sëriñ Tuubaa daf ne Tuubaa li habdin muridin saadixin lahumoo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Nee na Tuubaa ñeel na bépp murid boo xam ne dafa dëggal boole ko di ko liggéeyal muy ñàkk mooy xidma, waaye aw bi hubbin sopp ko lool, aw hadiyaati ak di ko jox sa àddiya mbooleem loo am ci sa wërsëg. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Dafa am ponk yoo xam ne bu nekkee ci yow rek nit ñi sañ nañoo wax ne kii kat murid la, waaye ku ko gisul ci sa jëmm na nga xoolaat sa bopp bu baax a baax. Te sëriñ bet wax na ci ki koy liggéeyal fay yi ak ni muy demee mooy waqdil xawaa i jënd si na daamu fi xidmati waxdahul maraam. Yow suñ borom na nga sax ci faj aajo yi képp koo xam ne daa sax ci mu liggéeyal te lépp lu muy sàkk na nga ko koy yombal. Kon nañu xam ne mbooleem lu nit di sàkk ak di ko wuti mu ngi ci sëriñ di wax wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi tuubaat bu baax a baax ci kàddu yi di wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Seexuna Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul.
Kon am nañ mbégte ñuy nuyu tamit di beral nuyoo tamit sëñ Moussa Ndiaye bi nga xam ne gis nañ ko fi léegi, muy président groupe Jàmm Bar, ñu koy ziare bu baax a baax. Di sant soldaar yi nag bu baax, cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee mais amul fu mu yem. Cant gi dañ koy teg ci loxo sëñ Njóor yi, ñu gën koo xam ci Ndaayaan, ku mel ni Moussa Ngom ba ci Baye Sall Pastef ak sëñ Baye Sall Baye Saliou ak ku mel ni sëñ Abib Top, mu tegal ñu ko ci loxo soldaar yëpp. Mbégte mi ñu am nag mooy ñëw gi ñu ñëw fii, ndax sëñ Babacar mu kaburo ma koy ziare bu baax, wax na ko léegi, ndax ku ko mas a xam-xam kook Cheikh Abdou, foo masaan a gis Cheikh Abdourahmane rek da nga ko gis. Mbàkke ñu ngi lay ziare bu baax a baax, di ñaan Yàlla yàggale suñu kanam. Wax na ko sànq, sëñ bi bi muy sanc fii yaakaar naa booba demewoon na neneen, waaye kon ku xalaatoon ne tey ci bés bi bu ñu fekkee ci 2022 bi danañ fi mën a taxawal bés bu mel nii, gis fi mbooloo mu mel nii ak personnalité yu toll nii, kon nga xam ne liggéeyal Serigne Touba ak liggéeyal Yàlla rek mooy dëgg. Sëñ Abdourahmane nag mission la amoon, mission bi nag yaakaar naa réussir na ko, ndax lu tax cant gi Yàlla dogal nañu fekk nañ lépp, fekk départ bi ba nëgë ni wax nañ ko soldaar yi keroog bi sëñ Abdourahmane mel ni lu làqu, dañ leen a wax ne leen ñun de ànd bi ñu àndoon nag sëñ Abdourahmane xam nañ ñu ànd dëgg la woon, kon fépp foo leen taxaw da ngeen ñu fa gis, lépp loo leen nas wala lu ngeen nocci da ngeen ñu fa gis, bu dee lu ñuy joxee danañ ci joxe, bu dee lu ñuy teewale danañ teew, te noonu lañ ko fas yéene def ba suñu dernier suuf incha allahu rabbi. Ndax dëgg la, yaakaar naa ni mu ñëw. Boo gisee tey ñi fi jël kàddu di wax ñu mel ni ñoom Ndaayaan ak ñeneen ak ñeneen, nga xam ni sëñ Abdourahmane li mu bëggoon am na ko, ndax bari na ñoo xam ne bi ñu ànd ak Cheikh Abdourahmane mokk lu ñu woon genn xasida, bari woon na ci mbooloo mi, bari na ci woon ñoo xam ne it ñi ngi woon ci leneen, waaye sëñ bi li mu bëggoon mooy jël ndaw ñi jubbanti leen, defaraat leen, malgré ak lu pression bi bëri, lu coow li bëri, lu wax ji bëri bëri, yaakaar naa ku ñëw fii tey déglu ñi ngi fi déglu ak ñi fi gis ñi nga xam ne yàgg nañu ànd ak sëñ Abdourahmane, ñu yàgg a teew ci wetam, mu yàgg leen a jubbanti, xam nañu sëñ Abdourahmane la mu bëggoon am na ko, ci yaakaar naa kanam rek la jëm. Kon ñun dañ koy ñaanal Yàlla yokk leeram ci taaf ñu ci barkeem, di gën a fésal, di gën a feddali tamit suñu kóllëre rek moom, wane ne tamit ñun ba tey ci soldaar yi lañ bokk, ca bi ilaa yawmi din tamit ci soldaar yi la ñuy bokk, ndax liggéeyal Serigne Touba rek moo am njëriñ, leneen lu dul loolu rek xëy na leneen la, waaye ñun liggéeyal Serigne Touba ndax ay donga lañ, dañoo judd dooni donga, Màgge ci ndonga, màgge ci taalibe, ci ñaanuñu Yàlla tamit doon ruut ab taalibe. Ab lépp lu ñu ut ci àdduna ak lu ñu mën a am dañ koy utee ko taalibe, kenn ñu ñàkkee ko taalibe, waaye ab taalibe rek lañ bëgg a doon. Kon yéen soldaar yi, na ngeen dalal seen xel bu baax, xam ni sëñ bi li mu bëggoon am na ko, ndax boo leen mujjee woon pousse bi rek mu réer, danañ am kersa, ndax sëñ bi fa mu bàyyi woon liggéey bi téye ngeen kook seen fukki loxo ba nga xamante ne dara yàqu ci loolu. Kon gàccee ngalaama. May ñaanal sëriñ Seexuna bu baax, sëñ bi Yàlla na Yàlla woyofal yen bi, ndax ku nekk xam na ni sëñ suñu xarit la, sëñ Fallou moo ñu boole woon. Maa tax toog ci kanamu sëñ Fallou mu ne ma sëñ Seexuna mi gërëm naa ko ci dana am lu baax. Moom moo ma ko wax ni ma boo ko fekkee alooki doo ko xàmmee ak.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Jërëjëfe Sëriñ Touba, jërëjëfe Sëriñ Touba. Seexuna ahlu Mbàkke Mbàkke bi fi nekk yëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bàyyi leen suñu kanam, yokku leen wër, yokku taxawaay bi ba yéene bi nga xam am ngeen ko pour liggéeyal ko borom Touba mu àgg fu.